Wala sax nekk dauphin am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar wala sax Alliance pour la République ci boppam, ngir ñu mën a samp ndënd kooke jëmale ko ci élection présidentielle 2024. Yéen kaay yu bëri daal na ci wax ni ki tey jëlee. Kon nag ci li nga xam moom moo jëm ci boobu lépp, gis ngeen ko su yéenekaay bi bu groupe GFM. Yéenekaay bi le di L'Observateur ne jamono jële Benno Bokk Yaakaar jamono jële am nañu problème consensus, maanaam déggoo ci kan mooy daal di nekk ki nga xam moom mooy wuutu njiit réew bu Sénégal Macky Sall, Mansour.
Waaw, bàyyi ba ñu génn ci suñu modification yi. Xam nga démb ba léegi dañu tënk nit ñi ci article 87. Mais jeudi ngay gis lu nekk, ngay gis calcul bu nekk. Calcul boobu dana dem, mën na dem sax ba seweti ci bopp ki ñu nar a tànn.
Mu ngoog, jeudi boobu incha Allah jàpp leen ni kon Assemblée nationale.
Muy loi numéro 10 beeg numéro 11 2023 beeg numéro 65 beeg 61 bi, ba ci loi wu 61 du 21 juillet 1965 sax daañu ko càmbaraale Birahim. Alors ñu xool ba xam lan la ñuy jagleel kooku ak ci ñu bokk ak kooku génération. Kuñ ci nar a gasal kàmbo, loolu question la. Beneen bi ci des mooy dama posé woon question waa Benno Bokk Yaakaar: ku leen wax ni yéen la ñuy falaat? Kan moo leen wax ni ñun ki Macky Sall tànn ñi mooy suñu candidat, ñun moom la ñuy falaat? Macky Sall bi ñu ko wóolu 2012 dañu koo fal, mais après Macky, est-ce que ñun dañu wóolu yenn militants APR pour fat jox leen Sénégal? Ñoom ak candidats yu bëri yi nga xam ne tey passé nañu 40 candidats kiif kiif. Man mën naa wóolu Macky Sall, voteel ko, mais du ma wóolu Abdoulaye Daouda Diallo et du ma wóolu Amadou Ba. Boole ci Observateur, liiruma ko ci biir, mais war na gën a approfondir. Am na autoproclamé candidature, am na ñu ñu ko defal. Mame Boye Diao ba léegi néewagul candidat la, mais ci kàngaam yi jigéen Macky Sall dafa am ñu ko ngemb ni ko force candidat ngay doon. Moustapha Diop moom dani candidat la bu fekkee Macky Sall dafa tànn ñii. Nit ñi nag ñooy gisaane. Xam nga Abdoulaye Diouf Sarr, buñ ko dugalee ci gisaane, nga xam ne manipulation ci presse bi am na ci. Abdoulaye Diouf Sarr tojul fenn ci wàllu politique. Non, parce que dañ ko jox lépp, non, dañ ko jox lépp Dakar. Ku kenn xamul ci politique, nekk militant wu taxaw, doon benn jeune, gagné ko biir Yoff. Macky Sall falo rek def ko directeur général bu COUD, mu jógee fa yow ay ministères yu bëri, am bépp opportunité. Moom mook nataalam ak nataalu Amadou Ba benn lañ. Ni ñu dend ay communes la ñu dend même nataal. Amu ci kenn koo xam ne tey mun nga convaincre Sénégalais, parce que amu base politique bu la permettre nga gagner sa localité. Donc bu fekkee nag ci suñu ay doxalinu nguur, xëy na institution internationale am nañ ci doole, ça existe dans tous les pays, loolu dañ koy gis. Abdoulaye Daouda Diallo ñu ngi koy tudd politiquement, xëy na mun na nekk parce que ci jigéen ji mu jigee Macky Sall ci wàllu expérience et cetera. Mais am na benn jeu, am na benn propagande bu am ci média bi. Ñoom ñi ñuy propagande sax xam nañ ni dañ leen di nax. Par exemple boo jëlee kaw Mame Boye Diao mi ñu ni yow de bu la président tànnee dana dagan, parce que ci élection locale yi président daf ko tànnul, mu àbbu récépissé jàmbur dem ci élection cartonné ki président tànnoon. Kooku am na base. Moo dal Cheikh Sall bu Meewaan, daf foot ba dañ Bara Ndiaye dafa wàcc kanam président ni ko may gagné, mu dem àbbi récépissé jàmbur foot Bara Ndiaye Meewaan, mooy directeur CROUS bu Thiès. Ñu mel noonu am nañu base politique, mais mënoo fekk Diouf Sarr ak li mu am ci opportunité ak li ñu ko def Yoff ci local yi, fekk Amadou Ba ak li ñu ko def ci local yi ak li mu am ci ay opportunité bi Macky Sall faloo ak léegi sa waaye nga ni kii xëy na mun na nekk tànn teefu waa Benno Bokk Yaakaar. Waa Benno Bokk Yaakaar moo leen waa PS du ñu am candidat. Sëm la de, li ko mën nañu ci biir de seen négociation yàgg yàgg, publication liste kuy Macky Sall di tànn ni mu yeexe nii lëfa ngi ci de. Ku la wax waa AFP du ñu am candidat?
Le Parti socialiste kay, Wilane sax nee na ne ñun dañu war a am candidat.
Léegi nag yooyu yëpp boo ko càmbaree, est-ce que Benno Bokk Yaakaar benn candidat lay am? Mais est-ce que APR sax benn candidat lay am?
Kon su boobaa mën nañu xalaat tas bu Benno Bokk Yaakaar wala féewaloo bu Alliance pour la République.
Wala mu nekk seetu bu ñu teg ci kanam askan wi di leen ko mbëllee, parce que du ñu wax ñu électeurs yi réalité bi nekk ci biir. C'est-à-dire Sénégalais ba léegi mënaguñu décortiquer nag réalité nax yi ñu leen di nax, parce que biir na leen coalition Benno Bokk Yaakaar, kenn ki ñu leen di tànnal du kooku la ñëpp naan waaw, parce que ci biir APR déjà bu nekkul pour divertir nit yi, loolu itam politique la, bu nekkul pour gëlëmal nit yi, wóorul ba xam APR dana am dong benn candidat, parce que Ki ne ci ginnaaw Mame Boye Diao, selon source yi, ñi ñu ni ñoo nekk ci ginnaawam, am nañu doole ci biir APR, benn doole boo xam ne weñ seen loxo yombul. Amadou Ba am na doole biir APR. Président Macky Sall mi seen njiit dina def choix am. Mais naka wóor ni ni mu doon waxee weex na ñu ni ko tàll, mu ni ñuul na ñu ni ko kukk, dootul demee noonu de, parce que du faluwaat 2014. Day éviter, day am nouvelle donne.
Très rapidement, xam nga fi may dellu si ci propos wu Mansour ci fin bi. Gis nga, boo nekkee président, ñu xam ne tu es le président. Yaa ngi fi encore pour 4 ans, 5 ans. Loo wax ñu ne waaw, parce que yaay président.
Gongo.
Da ngay yow yaay fal, yaay folli. Mais comme xam nañu dootoo falati.
Waaw, day am nouvelle donne de.
Dootoo folleeti. Après en 2024. Léegi moo gis moo tax ngay dégg par exemple ñu ne la révolte Abdou Aziz Diop, am ñuy fippu, te fippu wi du ci am. Am na ñeneen ñu nar a fippu ci biir APR, wax ma Bennoo rek, ci biir APR, ci mbirum candidat à la candidature. Ndax di nga gis ku ne ni ah léegi yow comme président, d'accord, yaa fi nekk président, mais 2024 bii nga jeexal mënatoo ma fal, wala boo ma falee c'est pour ay quelques mois, mënatoo ma folli, boo ma follee tamit yow sa bopp da ngay folleeku fii ak ay quelques mois. Donc mënoo maa imposer loo xamee ni man jàpp naa ni warul la nekk. Moo tax quand on te dit impossible consensus ci Benno, nee naa consensus bi impossible la d'abord ci biir APR, parce que du ñu déggoo ci seen biir. Ku ci nekk di nga taxaw ne ni président yow bàyyi ñu ñu xeex xeex bi, c'est-à-dire yaay président, d'accord, mais léegi nga folleeku parce que 2024 moo la dese, mais ñun bàyyi ñu ku ci nekk ñu natt suñu bopp. Te la logique voudrait que tous ces candidats à la candidature, bu doon temps dafa amoon ñoom ci biir APR wala ci biir Benno, dañuy def benn xeetu vote, nu ñu koy woowee, te maa ngi koy wax sànq ci tubaab. Kii primaire, genre primaire. Ñu ne léegi ana candidat yi, ku nekk yëkkati sa loxo ne man candidat la. Ñu voté seen biir ne ni léegi ci ñooñ ñëpp ñu xool kan moo ci ëpp les votes. Bu dee conseils municipaux yi ñooy voté wala ñenn ñu bokk ci coordination yeeg yooyu, ñoom ñooy voté ci ab ci Sénégal ak bitim réew, ñu ne diw lañ jël, moom mooy choix wu base politique yépp bu biir benn APR wala biir Benno. À partir de ce choix nag, choix boobu ñu entériné ko par le président bu APR di président bu Benno. Mais comme li ma doon wax sànq, Mansour dellu si na ci Parti socialiste, ce qui est sûr mooy déjà fépp day am seen biir. Parce que un Wilane te dit mais non, on peut pas rester comme ça di topp benn gaal gox wala benn wagon wala locomotive, ñun ñu nekk doon ay wagon kese di topp ci ginnaaw, te locomotive bii nii fa mu jëm 2024 la. Ñun est-ce que dañoo war a topp ci ginnaaw, bu nërmeeloo ñu nërmeelu? Alors que ñun Parti socialiste, ça fait combien d'années que ñu existé ci scène politique?
Quand même.
Donc Parti socialiste, benn moment ñoom dañ ne attention nag, fippu jot na, parce que fippu boobu moo indi woon Khalifa Sall génn, fippu moo indi woon Bamba Fall ba ci Alioune Diop mi ah peut-être après le dellu si, mais ñoom ñëpp ay Barthélémy. Lan moo taxoon? Parce que Parti socialiste guleet ñu ne Parti socialiste amul candidat, wala candidat am keneen la ku bokkul ci biir parti, mooy indi woon fipp bi. Et ça va se poursuivre. AFP looloo indi woon jafe-jafe. El Hadj Malick Gakou, on se souvient des propos yu ko kii joxoon, waxoon.
Moustapha Niasse.
Moustapha Niasse. Avant xawoon na tane, mais bii moo nar a yéesati, parce que kii nekk ci slide bi wala ndey ji muy président nekkatu ko 2024 mu jeexal, donc amatul benn pouvoir bu extraordinaire bu mën a imposer, ndax moo am décret, moo am loi, moo am nangam ci kaw ay partenaires am yi biir nekk APR ak ñi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Boobu benn la ñu jeexal ci wàllum tàggat yaram. Équipe nationale bu Sénégal jigéen ñi, xam ngeen ne ñu ngay waajal foofee ca diwaan bu Rwanda, ca Kigali.